فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب.
Dox diggante nit ki ak ñaawteef. Inna salaata tanha fahshaa wal munkar. Kon jaam bi bu xamee ni ñuy jullee, di ko defee ni mu waree, lu newoon ci moom ay sikk ak ñaawteef day mujj jeex takk, da lay raxas ba nga set. Am na xadis bu waxoon ne kenn ci yéen bu amoon ak dex ci buntu këram, saa bu xëyee sangu ci juróom yoon, ndax tilim dana des ci aw yaramam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la julli juróom mel. Kon koo taqoo di ko def na nga ko defee, ginnaaw boo ko xamee, day tax nga tàggoog ay bàkkaar, da lay fóot ba nga set. Kon xam faraidul ayni te di ko dund dana waral jaam bi mucc ci ay bàkkaaram. Boo xoolee asaka it, loolu nga ci fekk. Borom bi nee na: xud min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Loolu noonu, boo xamee li la ci war te di ko def, li ndigalul Yàlla li di jariñ dana la jariñ. Koor mi noonu na: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, ngir ngeen am taqwa. Te taqwa nag ci la lépp nekk. Kon nit ki xam àtteb koor ak na mu koy defee, bu ko defee, bu ci jëlee taqwa, am na xéewal goo xam ne amul fu mu yem. Am na xadis bi wax it nag, bu yemal xeamee ba Yàlla wàcc jant bi, ñëpp na ci aw tàngoor, am nit ñoo xam ne ci seenu ñaq la ñuy lab. Ñi daan joxe asaka moom, asaka jooju mooy nekk ak ker tiim leen, ñu nekk fu sedd guy boobu ñu àtte jàmm. Loolu nag da nga koy xam, di ko defee nam ware, door ko mën a am. Kon ci njariñ yi xam sa faraidul ayn. Aj Makka ci faraidul ayni la bokk, ci koo xam ne sart yi daje na ci moom. Li ci Yàlla digge bokk na ci aj gu ñu nangu, amutu pay lu dul aljanna. Nit bu ajee Makka, def ko nañ ko war defe, ginnaaw bu mu ko xamloo, maanaa set na wecc ci bàkkaar, mel na ne keroog ba muy door a judd. Bu defaatu dara, bu faatoo aljana la jëm direct, doom fa muy jaare. Loolu lépp nag xam ngay jiitu, ndax boo ko jëfee te xamoo ko, dees ko nangu. Kon loolu dana wane solos xam faraidul ayn. Defee nag, buñ doon xool ay xaajam, mën nañ koo delloo ci ñetti xaaj la. Boo ko doon tënk, da ngay wax ne fa faratay jëmm yi mooy xam, di def li nga war a def ginnaaw boo melee ni nga war a mel. Génnul ñett yi: xam li nga war a xam, mel ni nga war a mel, di def li nga war a def. Sa ñett yi, saa bu ko ni defee, lépp lu Yàlla ci moom fii ci àdduna ak ba àllaaxira, Yàlla dana ko defal. Xam li nga war a xam moo jiitu. Kon bu ñu wax faraidul ayni, xismu bi njëkk mooy xam li nga war a xam. La ci jiitu mooy xam Yàlla sa borom. Fardu ayn la ci jëmm ju ne mu xam Yàlla boromam. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxid, loolu la sunu sëriñ waxoon radiyallahu anhu. Teg Yàlla fi mu tegu, nga fexe ba xam kan mu Yàlla, lan moo la lëkkaleeg moom, lan moo dox sa digganteeg moom, nga xam ko xamin wu rafet, xam wéetal ko ci jëmmam, wéetal ko ci ay meloom, wéetal ko ci ay jëfam. Xam ne ni Yàlla mel, moom rek moo ni mel. Yàlla jenn jëmm la, xajale ko wut, du saalisu salaasa, du yooyu ñuy wax yëpp. Waaye ay jëfam it nag moom rek. Dend bi it nga xam ne lu fi nekk Yàlla ñi ak lu seen doole bari bari, lu seeni pexe rëy rëy, dañuy sabablu, waaye sottal Yàlla rek moo koy def, lu sotti Yàlla. Loolu bokk na ci li nga xam ne farata la ci jëmm ju ne mu xam ko. Loolu nag dañuy wax ne boo xamee arkaanul imaan as sitta, gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm dogal yi, gëm bis penc yi, arkaan yooyu boo ko xamee, tudd ñaari baati seere yi, dëggal ne Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, Yàlla ko yónni te lépp lu mu wax dëgg la, nit ki dañuy jàpp ne léegi xam Yàlla mat na.
Ba gën a jege doon xejub Yàlla nag, yitte lay doon ak pas-pas ak i taxawaay. Waaye ngir nekk jullit moom, doy na ci rek nga nangu yooyu, nga tudd ñaari baati seere yi, nangu ko, waaye nag saxal it ne Yàlla moo yónni Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te lépp lu mu indi dëgg la. Loolu ku war na koo xam. Kon du ne rek diine da ngay juddu, say waajur nekk jullit, jullit lañ lay jàppe. Waaye soo màggee ba nekk mu kalaf nag, war ngaa taxaw ci barab saxal ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ak loolu li muy tekki lépp, ndax ashhadu an laa ilaha illa moo ëmb li war ci Yàlla, sifaat al jaiza al waajiba wal mustahila. Boo nee Muhammad rasulullah, moo andi yonente yi ak la ci aju ci ñoom ñëpp. Moo tax loolu moo tax sëriñ bi jàngale ne wax ne li tax mu nekk dugg ci lislaam, nga xam ne kuy dugg ci lislaam loolu lañ la sant nga wax ko, dafa ëmb gëm Yàlla, tawxiid la ëmb ba mat. Moo tax boo ko waxee rek te fas ko, gëm ko, dañ la jàppe ab jullit nga. Kon loolu xam googu moo jiitu ci xam yi. Kon nga fexe ba sa tawxiid nga wéral ko, tasxiix sa imaan. Loolu nag di ko nemmiku, jaam bi lii gaar ci moom, Yàlla di ko teg ay nattu, ay wéradi, ay ñàkk, ay xat-xati jamono yépp, nga xam fa mu bàyyi ko, callemeer yooyu di upp di lor nit ak leen tàggale seen pas-pas, nga fexe yow du la tàggale sa pas-pas. Loolu mooy farata jiitu ci farata yi, ndax bu jëgut leneen lu jaam bi mën a def amul njariñ. Jaam bi su amul tawxiidullah ci nam waree, mën na yëngu ci àdduna de, yëngu ya mën na koo jariñ ci àdduna, waaye fa la yem. Bu xasee faatu rek, xam ne Yàlla mi taxoon la taxoon mu bind ko nekku ci moom. Moo tax loolu am solo. Bi ci des it, li mu war a xam bokk na ca maa yusaxihu bihi ibadatahu, jaamu Yàlla yi nga xam leen, yi nga xam ne dañ koo faratal ci yow, xam seeni atte. Ba ci des it bokk na ca liggéey bi ngay liggéey, nga xam atte ci aju. Jaamu Yàlla yi nga xam ne farata la ci ñëpp moom, lu mel ne arkaanul islaam alxams, jullit bu ne da ko war a xam. Kooku fardu ayn la ci ku ne. Commerçant bi daa war a jàngi buntu jaay ba xam ko, xam li dagana jaay, li daganutu jaay, ni ñuy jaayee, liñ ci tere ak liñ ci maye. Bu ko defut, day jàpp ne mi ngi def loo xam ne xamut atte bi Yàlla ci loolu. Lépp lu gaarit di jëflante bu yees, bu mu ca dugg te gëstuwut wala mu laaj ba xam lii lu ci Yàlla wax. Na gëstu wala mu laaj lii ab jëflante ndax dëppoo naag lislaam digle wala dëppoowuñ. Loolu it bokk na ci faraidul ayn yi. Xëy na la ñu bari dañ ko yemal rek ki ponk lislaam yi, waaye métier tànn yow di ci liggéey, farata la ci yow nga xam attey aju ci métier moom, ndax yaa ko tànn, kon day nekk farata ci yow. Loolu taxoon yow islam di wax ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Mooy kon xam Yàlla mi la bind, xam jaamu yi tax Yàlla bind la, jaamu yooyu nan lañ koy defee, nga xàmmee ko. Moo tax sëñ boo xam ne talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslima. Bu ko defee nag xam ko it, ndax bu dee ci misaal julli mooy ponk bi jiitu ci ponk yi ginnaaw ñaari baati seere yi, mu fardu ayn la ci jullit bu ne mu xam julli, xam laab ga koy jiitu, lan mooy laab, laab yi am yépp nga xàmmee ko, laabu xadas, laabu xabas, bu ci nekk lan lañ koy defee, lan mooy charte yi tax laab mën a am, lan mooy farata yi, lan mooy sunna yi, lan mooy mandubaat yi, lan mooy makruhaat yi, lan mooy mubtilaat yi. Jaaw yépp am na loolu. Loolu ko war a xam, ndax buy def bu yàqoo mu xam ne yàqu na. Boo dee fétal nag, mën ngaa ñëw jàpp, fekk ndox mi nga jàppe baaxut, nga dem julli, julli ga loo ci aj baaxut, nga jàpp ne wàccoo nga ak sa borom te fekk yow dafa ko dara. Kon xam gi am na njariñ solo lool, ndax dana tax li ngay jaam mën a jag. Kon nit daa war a xam lu yooyu, xam nu ñuy jàppe ci boppam, Xam nu ñuy sangoo, xam nu ñuy tiime, bu tiim waree kañ la tiim di war a defee, kañ la ñuy saña masaa ci ay dàll julliwaale ko ak kañ lañ ko dul sañ. Daa bokk ci nit war a xam. Ay yére it nga xam lan mooy tax njàppe ko lu laab, lan mooy sobe si nga xam ne bu ci taxee dañ ko war a dindi ak nuñ koy dindee. Barab li nga xam ne moom moo soxal aji julli, muy ay yéreem, aw yaramam ak barab bi mu taxaw di julli, loolu it mu xam attey ci aju yëpp. Léegi nag métier mu tànn ci métier it mu xam la ci aju. Bu dee baykat nga, yaa waxut ne bàyyi leen nu leen neex, bay leen lu leen neex, daa am lu mu wax bay loolu ngay bay, am na nu mu waxee noonu la ñuy bayee, nga fexe ba tënku ci. Kon war nga jàng buntu mbay wala nga laaj ba xam mbay yi lan lañ sañ a bay. Nit mën naa dem tey ji raisin di ko bay, te yéeneem yépp mooy bu noppee jaay ko usine ba nga xam ne sàngara la ci nal. Mi ngi bay de, waaye lépp bàkkaar la, ndax kooku kuy jàppalante ci bàkkaar la. Kon war naa xam àtte yi aju ci mbay, ya ko ci bàkkaar di topp ak ya ko ci dul topp. War naa xamit at yi aju ci asaka, ndax asaka saa boo amee alal fardu ayni la ci yow nga génne ci alal ji asaka. Foofu sax suñu borom waruk asaka gàllu ko sax ci taklif. Xam nga julli, aj Màkka, woor, da ngay nekk mukallaf mu door laa war. Waaye bu dee asaka moom alal ji la Yàlla gàll war gi, ak ku mën a moom alal ji su matee nisaab àpp ba jot danga ko war a génne asaka. Donte ab jirim gone gu ndaw moom alal ji, donte kii moom am xelam daa naqari wérut, du tee alalam dañ ciy génne asaka. Nga xam ne moo taxoon Sayyidna Omar radiyallahu anhu daan wax ne ku yor alali jirim nañ ca yaxantu bala ko asaka lekk ba muy jeex, ndax bu dee at bu jot ñu génn ci asaka te alal ko wut, mën naa am balaa gone gee màgg lu bari ci alal ji dem. Boo ci liggéey nag mu yokku, génne gën ci génn asaka du ci feeñ, waaye da ciy war. Waaye loolu lépp dañ ko war a xam. Ay nit yor alal ju dul jeex génnewuñ dara parce que xamuñ asaka génne, wala boog ña ngi koy génne waaye nañ ko génne baaxul. Te ci diine li ci doy waar mooy lépp loo def te defee ko nañ ko war a defee, yàgg ko defagul yéen yam. Maanaam lépp loo def te defee ko na nga ko war a defee, yàgg ko defagul yéen yam. Maanaam bu ñu la limal bor yi nga amee Yàlla boo liggéey, bori asaka ci lay bokk. Bu fekkee ne ba ngay génne asaka génne woo ko ni nga ko war a génne, wala joxoo ko ñu ngi ko war a jox, wala génne woo ko waxtu nga ko war a génne, yàgg ko génnewul asaka yéen yam. Moo tax loolu xam gi day tax li ngay jëf mën a baax. Naka noonu ki yaxantu jaay ko jënd asaka yi ci war, nit ki bu ko xamut mën nay jàpp ne mi ngi def lim ko li gën ko sant. Fan yii ay laaj yu bari mbokk yi yëngu jaay ko jënd ñu ngi koy laaj ci kuy jaay ko jënd ba génne asaka jot, buy xayma ci lan la koy xayma. Umpule ko tax na ñu bari daan ci doxe noo xam ne bokkut ak ni ñu war a doxe. Moo tax yooyu xam ko am solo, mooy tax lépp loo ci def mën a tegu ci yoon. Waaye mën nga fay nekk ay at di def loo xam ne ndekete li ngay def doo noonu. Kon xam faraidul ayni am na solo ci yooyu yëpp mbokk yi. Koor gi ñu nekk, koor gi ñu nekk, at yi bare ngi ci kañ la ñuy jàpp. Nit nelaw ba yow rek ñu ne ko weer feeñ na biig, mu daan ne fas naa yéene koor, taxut am koor. Man ngaa yendu ba ngoon lekkoon naanoo te wóoroo, borob koor ba ne fa di la xaar. Te boo jàngoon ba xam-xam kañ la ñuy war a fas, yooyu yëpp da nga ci mën a mucc. Kon am na solo ngir ñu xam ne loolu lépp loo ciy def boo ko tegu ci xam du sotti. Koor am na ay sart, am na ay sart mu wér, am sart yoo xam ne ñaar yëpp la boole. Am na koo xam ne bu woor wóoru ko, bu wooree du ko jariñ dara, moo ko wóor te am. Kon jigéen ju set ju setut woor wóoru ko, te su wooree du baax. Te yëpp boo ko xamut mën ngaa jàpp ne man kat damay jaamu, damay def lu ma bëgg lu baax rek naa ko def.
Waaye kenn santu la ko te defee ko niñ ko war a defee, doo ci jariñoo. Koor am na ay farata, da nga war a xam luy farataam yi nga xam ne mënta ñàkk ci koor gi. Am na ay sunna, am na ay mandubaat, te umpale ko léeg-léeg dana yóbbu nit ñi ci ñuy def yoo xam ne dañuy jàpp ne noonu la te fekk du noona. Naa joxe misaal ne koor bokk na ci ay sunnaam gaaw ak yeex a xëdd, gaaw a dog ak yeex a xëdd. Gaaw a dog liñ jur bu jant bi sooyee rek nga nangu ndigalu Yàlla, bañ fa nekk di taral naa damay bàyyi ba mu lëndëm wala damay bàyyi ba julli timis door a dog. Déedéet, ndigal li mooy bu jant wax jant bi sooyee nga dog. Xëdd it nga bàyyi ba waxtu woo xam ne boo ko defee tuut lañ cee teg ñu nodd du fajar jot. Sunna yoo xam ne bu dee boobu moom ñu bari ci nit ñi dañ koy rey, dañuy bàyyi ba xaaju guddi ñu reer génn ci. Donte nag ci fiq bu minuit xasee jot, bu xaaju guddi boo ko xasee jot laa bëgg wax, xaaju guddi mën naa bañ a toll ak minuit. Xaaju guddi mooy fi jant bi sooyee ak fi fajar di jotee ñaata waxtu la boo ko xaajee ci digg bi. Bu xasee xaaj boo lekkatee dara yéene ci koor, yéene ci xëdd xëdd la, waaye liñ sopp nag mooy nga yeexe ko. Am na yu ko yàq, léegi nit def lu yàq koor te du ko yëg, kooram yàqu te mu yëgu ne yàqu na. Am na yoo xam ne sib ci koor, am na yoo xam ne sax day dagan nga jàpp ne daa ay te day dagan na fi ne. Ci misaal, bari na ñoo xam ni nga xam ne dañoo wor mooy fu ñu toll ña ngay tefli, fu ñu toll, ndax xamuñ ne ay lor du yàqu koor. Boo ko dajale ba mu bari nga wan na ko it sa koor du yàqu, donte yaa ko tey, ay lor du yàqu koor, ko jër tifli yu bari. Waaye nit bu xamut day am loo xam dagan na ci moom, waaye mu ñàkk xam tax mu ci boppam ba di ca teg boppam ba mën na caa lor lor ci keneen, ndax ay tifli bari fu ne nga tifli fa, mën ngaa tifli ba jàngoro jóge ci lor ñeneen yoo xam ne ci yow la bàyyi ko. Kon yooyu yëpp xam gi day am solo. Aj Màkka it noonu la mel, ponk bu diis la boo xam dafa laaj alal, laaj doole, laaj ay coona, waaye nag ki ko xam moom lay jariñ. Ay nit dem dañ dem Màkka ba ñibbisi fekk ajuñ Màkka, bari na lool nit ñi dem Màkka si ñàkk seen alal sonn, waaye ajuñ Màkka ndax xamuñ, sukkandikuwuñ ci ko xam. Kon ba tey jii dañuy jàppe ñoom ponk bu lislaam bu wàccagu leen. Ok, lu gën a metti jëf ay jëf sonn ca lool, ñàkk ci sa alal ju bari, ba noppee ñu jàppee ne dafa ko dara yow. Ñàkk xam ndax mooy tax doo man loolu dana ko waral. Kon xam ay ponk yi ci aju, ay waajibaatam, ay sunanam, ay mandubaatam ak yi ko yàq, loolu lépp day laaj nit ki nga xam ne nii farata la ci moom. Bu jamono yi toll nii ñaa ngi waaj ngir aji màkk, képp koo xam am na tawfeex yi war a dem màkk, na xam ne fardu ayni la ci moom, lii tax aj baax mu xam ko, wala mu ànd ak nit koo xam ne moo ko cay teete. Waaye amul sañ-sañ rek di féetal noonu naa dem rek, su ma demee lu ma def baax na, déedéet. Bi ci des it métier yi ma waxoon, képp ku ci tànn men, moo xam industrie la, am na ñu defar ay di ci liggéey, l'islam daa àdd foofu la. Yow usine bi nga tabax la liggéey, anam gi ngay liggéey nga xam ko, fardu ayn la ci yow mi ko am. Ay jullit tey fi ne am na ay këri liggéeyukaay yoo xam ne ña ngi fay defar sàngara, di fa def ay cigarette, di fa defar ay béy, te ay jullit ko moom, te loolu lépp lislaam da koy tere. Daf ko dëgganut, jàppalante ca keneen dëgganut. Kon boo umpulee ba tax nga def lu mel noonu, jàpp ne yaa ngi liggéey, fekk yaa ngi yàq. Am na ñoo xam ne dañuy saan waxtu ni nga leen dégg ñu wane ne dañuy liggéeyal réew mi, te fekk ñoom seen métier mooy jàllale ay ak kunum kunum. Loolu dëgganut ci lislaam, du métier, du métier. Te am ñoo xam ne ñàkk xam tax na dañ koy jàppee lu baax lool, loo xam ne maanaam ñi dañoo war jàpp ne ña ngay jariñ nit ñi, ña ngay daan doole. Te it li tax yi mat a bàyyi xel mooy lépp loo ciy def te jaarut yoon, la ciy jógee du jaar yoon. Maanaam métier moo tànn war a xam faratee ci aju ak lañ ci war a tere te bàyyiwoo xamoo ko, lañ koy jëlee ci alal daru dagan. Mënoo ko dunde, boo ko saraxee dis ko nangu, boo ko ci joxee addiya it doo ci am tiyaaba. Kon loolu it amul njariñ.
Te boo xamoon mën laa dimbale. Lu wàll jëflante liggéeyloo nit di ko fay am nay sart. Doo ba fexe ba doo loru, moom it du loru, loolu dañ ko war a xam. Bu dul loolu man nit ki mën naa jël ay nit di leen jariñoo, di gàddu seen àq, naam yëgu ko, te àq du rees. Boo ko fayit fii ci àdduna it, bu yemal xamee da nga ko fay. Yonent bi alayhi salaam nee na yemal xiyaam tooñ yépp la ñuy lijjanti ba ci mala yi. Wa yaqawul xisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adama juju sëriñ bi wax.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به.